Billahi min alsheytaan irrajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi al azim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Sunu mbokki téléspectateurs yi, nu ngi sant Yàlla ci rendez-vous bi nga xam ne dañ ko am sunu diggante yéen ak ñun, te Yàlla dinu ko man loo nu koy def àllarba ju jot. Nu ngi sant donc Yàlla mi nu ko talloo talloo leen ko, di julli ci sunu yonent bi nga xam ne moom la Yàlla def muy sunu kiiraay, moo nekk sunu digganteeg moom. Ci lay xoole dinu fay, ci lay xoole dinu jëfloo, ci lay xoole dinu yërëm. Bu mu paree nag, nu sant sunuy kilifa diine yépp, bàyyiwunu kenn, parce que liy raam jóge fu sori, amul dog-dog ba egsi ci ñun. Bu nu ko jotee, képp koo xam ne aw na ci càllale gi rek, dañ koo war a sant, parce que bu dul woon ñoom, kon yëpp yi du egsi ci ñun. Bu nu jógee foofu, nu jóg wëlbatiku nag di wax ni tey mooy sunu fukkeeli émission ak juróom-ñaar. Ca fukkeelu émission bi ak juróom-ñaar, dafa amoon fu nu yemoon ci 16 bi. Mooy lan? Mooy projet bi nga xam ne Yàlla daf ko defoon, nu waxtaane ko. Nu ni la bi nga xamee ni daf koy eggale, daf koy réaliser, lii la waxoon. Fii it laa leen waxoon ngeen teg fi seen baaraam ba àllarba nu continuer ko. Kon fii la ñuy continuer wax ji, di leen wax ni ba mu jëlee malaayka yi woo leen, waxtaan nañ ko démb. Wa is qaala rabbuka lil malaayikatu, mooy jàpp ni lii dañ koy war a natt. Inni xaalixun basharan min tiin, damay bind am mbindeef moo xam ni ci ban laa koy binde, parce que nee woon nañ leen bële passé, daf ni inni xaalixun, inni jaayilun fil ardi xalifatan, damay samp sama kuutaay ci kaw suuf. Mais ba muy samp kuutaay bi ci kaw suuf nag, lii la wax: inni xaaliqun basharan min tiin. Nu ni la nu natt kooku wax ji mu jax nu 2154. Nu ne lan lay jàpp? Nun la boo demee ci Yaasin, fi Yàllay wax ard maytatan wa ahyayna wa axrajna minha habban fa minha yakuluun, mooy suuf su dee ñu dundal ko. Yàlla nag buy dundal suuf, da ciy sotti ndox. Kon da ngeen mën a dégg ni bu Yàlla nee xalaxal insaan min salsaalin kal faxaar, mooy dama bind nit ci ban bu wow koŋ ba mel ni xandeer. Bi ci des mu ne xalaxal insaan min nutfatin am saajin, dama bind nit ci ndox, ndox moo xam ne ndox mu xajam la daal. Fii mu wax ni suuf su dee, kon mooy suuf su wow sax. Wa ahyaynaa, ma dundal ko, mooy ma sotti ci ndox mi. Xam nga suuf boo ci sottee ndox rek, li ci biir jebbi. Wa axrajnaa, donc jebbi bi, habban, li nga xam ne mooy pepp yeeg doom yi nga xam ne moo nekk ci kaw suuf jebbi. Wa minhaa yakuluun, liy jebbi nag nit ki ci lay jële moom pour dund. Kon boo jëlee phrase bii yépp, la terre morte à laquelle nous redonnons la vie et d'où nous faisons sortir du grain dont ils mangent, moo jàpp 2154. Waaye loolu wax la, nan la ñuy expliquer lii wax kii mbindeef bi? Nu ne la Bu fekkee ni da nga jël nattukaay bi ngeen xam ne xam ngeen ko, boo jëlee meetar, dan la ni dan ko graduer 100 centimètre la. Ñun boo jëlee liy jóge ci asamaan ba ci suuf, bu nu ko ñu itam bu nu ko daggee muy 100 pàcc, pàcc bi nga xam ne moo dem ba ci 60 bi, fii la Yàlla bindee nit ki. Kon da ngay gis ni bu jógee ci 1 dow ba 59, fii dañuy wax ni mooy infrarouge, lu ni bët mënula gis. Li bët mënula gis nag, onde de vibration yi nga xam ni moom mu nekk ci jaww ji ci la ne. Nu ñëw ci 60e bi, nu ni ci 60e bi la lumière visible bi nuy wax, nga xam ni juróom-ñaari couleur la composé moo fi ne. Boo paasee loolu mu des 40 ya ca ginnaaw, nu ne la mooy l'ultraviolet. Ultraviolet mooy rayon yi nga xam ni day agir ci matière. Nit ñi war nañ ko xam dans la mesure où bu fekkee ni da nga am maladie boo xam ni ci der la, moo xam muy cancer wala yeneen, buñ lay faj dañ lay bombarder ay rayon ultraviolet moo lay faj. Kon da ngay gis ni fii lu bët mënula gis la, fii lu yëg-yëg la. Nu ne la bii nga xam ne moo nekk ci diggante ñaar yii benn pàcc la. Kon da ngay gis ni 90 pàcc yeeg juróom-ñeent yépp génn na gaamu nit. Moom la nu indilaat ci biir alxuraan muy 90 turi Yàlla yi ak juróom-ñeent, nu tuddee ko asmaa husna. Fii da ngay gis ni kon asmaa husna yi am na ci 54 yoo xam ni infrarouge lay liggéey, am na ci 40 yoo xam ni ultraviolet mooy li lay liggéey. Loolu yépp bu nu ñëwee ci njàngat ma dinañ leen wax ban moo ciy ban, ban moo ciy ban. Kon benn bii nga xam ni moo nekk ci diggante bi, fii la nit wàcc, c'est-à-dire rayon bii nga xam ne moo nekk 60e position bi, rayon ya ca nekk la nit mooy gaam bi nga xam ni nit mën na ci évoluer, ci lay dégge, ci lay gise, ci lay defee yépp. Moom la ñuy wax la lumière visible. Léegi xoolal nu ne la boo jëlee 60 nga en arabe moo lay jox si toona. Nu ne la si toona, si toona nga man ko boo koy calculer, siin bi 300 la, taa bi 400 la muy 700, kii 50 la muy 750, kii di 6 muy 756, 756. Nun la 756 mooy lan? Mooy alxalifatu. Boo nee al xalifatu mu jox la 755 7. Donc kon bu Yàlla ne damay bind nit wala damay bind sama kuutaay ci kaw suuf, terme bi mu utilisé inni jaayilun fil ardi xalifatan, xalifa ba ma ngi ko wàcce ca 60 ba, nga jël 60 mu jox la it xalifa. Nu ne la 60 boobu juróom-ñaari lumière moo fi nekk, juróom-ñaari rayonnement. Kon Yàlla gis nga buy wàcce dafa am rayonnement yu mu yoo xam ne daf koy wàcce, moom moo soutenir sunu suuf fii nu téye. Juróom-ñaari rayonnement yooyu moom lay wax, boo dee juróom-ñaar mu jox la sab a, mu jox la 370, jox la islam. Kon da ngay gis ni islam yépp mooy rekk nit. Islam mooy lan? Nu ne la mooy aussi leer googu ko xam ne Yàlla daf ko wàcce, nan lan koy Préserver, nan lañ koy dence bu la nan lañ koy gar ki tàggate ba du yàqu. Kon boo nee saw nun nuur, mu jox la la préservation de la lumière, ci juróom-ñaar rek lañ ko mën a amee. Kon nga gis ne bu fekkee ne dañu ko doon jël dans l'histoire de l'humanité, ni nit ñi dunde ci kaw suuf, dan la ne bi maam Aadama wàccee ba keroog Firawna wàcc fii mooy 59 yi. Bu ngeen xoolee bu baax, keroog bi nga xamee ni dañu indi yonent bi nga xam ne moo ko war a dagg, muy yont Yàlla Muusa, bi mu koy dagg ba ko bi mu ko daggee ba pare di génn, Yàlla daf ko jox rendez-vous ci 40 fan. Mooy lii. Kon da ngay gis ni Alxuraan dafa wax ak nit ñi, waaye day jël benn taarix boo xam ne daf ci lëmës li nu bëgg a wax. Nan la ñuy defee ba liñ ci lëmës nu muri ko ba man ko jariñoo? Loolu mooy code bi nga xam ne Yàlla daf ko kii, mooy ramzun. Nan la ñuy def ba dégg ko, établiraat ko, man ko jàngal nit ñi ba nit ñi wëlbatikuwaat la seen maam ya garde woon pour ñoom, ñu man ko indiwaat? Loolu moo tax émission bi am. Dañuy jéem a seet nan la nit ñi yewwoo, parce que damay wax ni Yàlla bi mu wàccee ñetti façon mu nit wala ñetti couleuru nit, parce que nit ki benn la rek, Muhammad bee fi ne, dara soppewu ci. Amul nit boo xam ne amul bopp, dënn, biir, tànk. Loolu mooy Muhammad bi. Waaye biñ koy wàcce ci kaw suuf, dañ ko wàcce ñii ñuul, ñii tikk, ñii weex. Te loolu it dinañ ci dem, parce que boo xoolee ñi ñuul ñëpp ñoo nekk au centre de la terre. Bu ñu génnee ci rayonnement bi nga xam ni ku fa toog ñuul, boo génnee da ngay tikk. Ñi tikk it dafa am zone boo xam ne fa la ñuy évoluer, bu ñu génnee rek nga weex. Kon ñetti façon nit ñooyu ñoo am. Mais ñetti façon nit ñi, bu ci ku ci nekk fa ngay dund moo lay influencer ba nga xam ni façon ni ñuy xalaate du benn. Kon ñi nga xam ni ba nu recevoir, ba nga xamee ni leer gi wàcc na ci ñoom, ñu tàggat ko ba ni leer gi lii lanu sant, lii lanu war a def, nii lañ koy defee, ñu wëlbati ko ana ci anamu nit, nu bëgg ko nu daaj dëj ko xalaat ba nga xam ne moom lañ doon xalaat. Képp koo xam ni xalaate woon noonu doo dem. Or dama leen di wax ni alxuraan yépp ci xalaatu ku ñuul la, ci nattukaayu ku ñuul la, ci environnement ku ñuul bu ñuul lañ ko defee. Mala yéen ciy wax ak yooyu yépp yu Afrique la. Kon nu man ko dégge noonu ni la léegi. Kon ci juróom-ñaar yii la ñuy waxtaan léegi, parce que waxoon naa leen ni bi maam Aadama di wàcc ci kaw suuf, diggante asamaan ak suuf, dañu waxoon ni juróom-ñaari zone moo fa nekk. Juróom-ñaari zone yooyu la ñuy wax ne Aadama fu mu ci wàcc rek mu marqué ko, mu demaat ci ñaareel bi mu marqué ko, mu demaat ci ñetteel bi mu marqué ko, ba mu egg ci juróom-ñaareel bi mu wàccee mu nekk suuf. Waxoon naan ko fi. Kon bu fekkee ne Aadama 46 la, boo ko multiplier par 7 mu jox la 322, jox la al ard. Kon da ngay gis ni comme que suuf si ci leer gi nga xam ne mu Yàlla wàcce daf ci la bokk, parce que boo jëlee al ard 322 moo lay jàppal aussi nuuru la. Kon nu seet nan lañ ko tàggate ba mu mën a ne ba juróom-ñaar yooyu taxaw. Nu ne Yàlla ñetti couleur rek la def ci àddina. Lii couleur yi bari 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 bari, ñett rek la.
Yi ci da après dañ koo mélanger. Nu ne la ñett yi, benn bu jëkk bi mooy bleu, nu tudde ko arzaax wala azraax, muy bleu, nga calculer ko mu jox la 308. Nga jël bi ci des mooy jaune, moom la ñuy wax asfar, nga calculer ko mu jox la 341. Bi ci des mooy rouge, nu koy wax ahmar, nga calculer ko mu jox la 249. Nga jël ñetti couleur yooyu nga xam ni ñépp d'accord na ni ñi gëstu ñépp, boo xoolee bu baax même ci ordinateur yi nga xam ni ñépp a nga koy kii, ñetti couleur lañ ciy def bu ak benn bu wert, mais ñetti couleur yi toujours mooy bleu, jaune ak rouge. Kon ñetti couleur yi nga xam ne moom rekk a am ci àddina, boo leen boolee mu jox la 898. Nun la luy 898, nu ne la dafa jàpp ci 90 tur yooyu ak juróom-ñeent yi ma doon wax, yi nga xam ne day remplacer vide bi nga xam ne nit mënu ci dund. Tur bu nuy wax Hafiz mooy le préservateur. Kon boo nee ha fii sun, kii di 800, kii di 880 plus 10 890 plus 8 698. Kon le préservateur, kon ci ñetti couleur yi la Yàlla di wattoo lépp. Nun la ñetti couleur yooyu moom laa def fii, muy ñett yii li ñoom rekk a fi am. Ñett yii nag boo leen boolee day génn beneen couleur, parce que boo jaxasee couleur yi dafay weex, mais ñetti couleur yi boo leen boolee du weex, day baxa. Baxa boobu donc kon leerul naññ ci biir baxa bi. Donc moom laay wax environnement bi bu njëkk bii, moom laay wax mooy l'indigo. Ci biir environnement boobu léegi bleu bi dafa am nu muy nu rayon yu muy sànni, jaune bi am rayon yu muy sànni, rouge bi am rayon yu muy sànni. Nu ne la boo jëlee bu bleu bi mu rayon yi muy sànni bu taseeg rayon yu jaune yi mu jox la vert. Rayon bleu bi boo gisee bu taseeg bu rouge bi mu jox la violet. Bu bleu bu rouge bi bu taseeg bu jaune mu jox la orange. Kon mais ñe yooyu bu nu tasewaatee booleeg ñett yi mu weex tàll, dootoo gis dara. Kon nga gis ni kon kii mooy ñetti couleur yi nga xam ne moom rekk am ci àddina. Kii di ñeenti couleur yi nga xam ni mooy couleuru njaxas yi. Couleuru njaxas yi moom laay wax ni bii boo boolee ñetti yu jëkk yi mu jox la indigo, mooy naylatun, mu jox la 95. Nga jël bleu bii nga boole kook rouge mu jox la violette, muy banaf sajun, mu jox la 435. Nga jël bleu nga boole kook jaune mu jox la vert, mu jox la axdaar, mu jox la 891. Nga jël bu rouge nga boole kook bu jaune mu jox la orange, mu jox la burtangal, mu jox la 733. Nga boole ñeent yi mu jox la 2154, muy inni xaalixun basharan min tiin. Kon comme dama leen waxoon ni leen ci projet bi inni jaayilun fil ardi xalifatan, mu jox la 1302. Ma ne la moo jàpp non seulement lëndëm, mais en même temps lëndëm gi moo jàpp zaman. Zaman bi mooy li passé ak li nga xam ne moo nekk tey ak li nekk ëllëg. Boo jëlee le passé mada, Nga jël li nga xam ne moo nekk tey muy xaadir, nga jël liy nekk ëllëg muy mustaxbal, nga boole leen mu jox la 1302. Kon ñetti couleur ya nga xam ne moom la moo nekk ci moom la Yàlla bind, boo leen boolee mooy projet bi. Projet bi nu ne la kon maîtrise u temps la. Nan la nit ki, projet bi mooy nan la nit di def ba maîtriser le temps. Dinañ ci dellu ci fin émission bi. Mais bi mu koy bind, mu ngi defar l'espace, parce que ñeent ñeent la ko substituer, mais ñeent yi mooy l'est, l'ouest, le nord et le sud. Kon da ngay gis ni bu projet bi dee le temps, la réalisation c'est l'espace. Kon nu ne la les quatre couleurs complémentaires symbolisent l'espace. Kon ni Yàlla bind nit ki lañuy seet ban pouvoir la war a jox nit ki ak fan la nit ki war a mën a egg. Yàlla wax di wax ci Alxuraan ni moom mooy leer, mooy leeru bi nekk ci asamaan, mooy leer gi nekk ci suuf. Defe naa loolu war nañ ko mën a dégg max, parce que émission yi passé dama leen wax ni leen Yàlla daf ni mooy ahad. Ahad, c'est dans l'abstrait, mais ahad 13 boobu dañu jël ñeent yu mujj bi def ko kees muy conteneur bi, nu dugal ci juróom-ñeent yi mu nekk aadama ci biir, nu wàcce ko ci kaw suuf. Kon bu ne Allahu nuuru samawaati wa ard, mooy leer gi nga xam ne moo nekk ci kaw, mën nañ ko dégg. Nu ne la mooy leer gi nekk ci suuf, war nañ ko mën a dégg. Fii nag kon aaya bii nga xam ne Yàlla daf ko indi dinu wax leer gi ak nan lañ koy misaale, mooy Allahu nuuru samawati wal ard, masalu nuurihi kamishkaatin fiha misbaahul al misbah fi zijjaajatun al zujjaajatun ka annaha kawkabun duriyun yuqaddu min shajaratin mubarakan zaytunatan la sharqiyatan wala xarbiya yakkaadu zaytuha yuddihu walam lam tamsashu naaran nuur ala nuur yahdi llahu li nuurihi man yashaau wa yadribu llahu amsalu linaas wallahu bi kulli shay'in alim. Kooku mooy aaya bi. Aaya bi lu mu wax, Yàlla mooy Allah est la lumière des cieux et de la terre. Sa lumière est semblable à une niche où se trouve une lampe. La lampe est dans un verre. Celui-ci ressemble à un astre d'un grand éclat. Son combustible vient d'un arbre béni, un olivier ni oriental ni occidental, dont l'huile semble éclairer sans même que le feu la touche. Lumière sur lumière, Allah guide vers sa lumière qui il veut. Allah propose aux hommes des paraboles et Allah est omniscient. Aaya bii nag nit ñi traduire nañ ko nu leen neexe, c'est-à-dire bu nu koy traduire dinañ wax lu ne, waaye bu nu ñëwee ci ni mu ko waxee rek nu topp ko, dina leer ci boppu nit ñi. Nan soxlawul dan la ne lii yëpp ay comparaison la. Allahu nuuru samaawaati wal ardi masalu nuuri kamishkaatin fiihaa misbaahu al misbaahu fii zujaaja. Doy na, li ci des yëpp ay comparaison la. Kon dañuy jël mu ne Yàlla mooy leeru asamaan ak suuf, leeram dafa mel ni, kon day comparer kamishkaatin, comme kii kaaf bi kaafu comparaison la. Mishkaat Boo jëlee mishkaat, nu ne la mooy tabernacle, mooy li ëmb yëf yi, leer gi, li ëmb leer gi. Daf lay jox mishkaat, daf lay jox 1072. Mu ne fiyaa ci biir miskaat boobu ab làmpa nga fi. Nga jël làmp misbaa, mu jox la 111. Mu ne làmp bi nag mu ngi nekk ci benn verre. Verre bi mooy zujaaja, mu jox la 19. Kon li nu ciy wax yépp, li ci des comparaison yeeg exemple yeeg yooyu yépp, lii mooy aaya bi. Kon bu nu jëlee tabernacle bi nga xam ne moo nekk ci tabernacle bi, nu def ci benn lampe, lampe bi nu muure ko weer pour mu bañ a fay. Ñett yi boo ko boolee mu jox la 1202, jox la bachar. Or fii dan la ne inni xaalixun basharan min tiin, damay bind bachar. Kon bachar mu ngi mooy làmp bi nga xam ne moom la yàllay wax, mooy leer ga ca kaw, mooy leer gi ci suuf. Mais leer ga ca kaw kenn manu ko lii, kenn manu ko jàpp, mais bi mu ko wàccee ci kaw suuf dañ koy matérialiser, mu nekk nit, mu la mu nekk matière. Gis nga, moo tax aaya bi dama ko dagg. Inni xaalixun basharan min tiin, soog di wax ak malaaka yi. Mu ne la ba iza sawaytu wa nafaxtu fii min ruu'i fa xaaloo saajidiin. Mu ne bu ma ko formé ba pare, ma soufflé ruugu jóge ci man, na ngeen ko sujootal. Kon bachara ngi nu ni la loolu rekk la Yàlla bind ci kaw suuf, mu war a nekk xalifaam. Kon bu fekkee ni Yàlla dafay waxaat ci alxuraan yonent bi injonction, parce que xul fu mu dégg rek dañ lay jox sa responsabilité, waxal, yaa ko wax. Xul allahu ahad, xul waxal allahu ahad, Yàlla kenn rek la, yaa ko wax. Boo defee leneen wala nga teg Yàlla feneen, mooy da nga weddi sa bopp. Fii it Yàlla daf ni ko xul innama ana basharun mislu yuhyi ilayha, mooy waxal man nit laa ni yéen. Bachar bii nga xam ne Yàlla daf ko bind teg ko ci suuf, moom laa ni yéen. Mu ne yuhyi ilayha, waaye nag Yàlla dafa am lu mu def ci man. Loolu mu ma inspiré, loolu mu ma révélé, mooy benn Yàlla rek a am. Ni nag képp koo xam ni da nga bëgg a taseeg sa boroom, da ngay def lu baax, parce que wàccewul la ci kaw suuf pour ngay def lu bon wala ngay def saaf ngay def leneen lu la neex. Li tax manoo ko rëcc fenn, parce que li ñuy wax liberté amul ci nit. Yow dan la bind roof la yoo xam ne boo ko deful dee. Kon libéroo, boo libéroon nga da ngay toog ni du ma noyyi, wala nga ne du ma lekk, wala nga ne du ma nelaw, wala yëg-yëg yi nga xam ne dama koy yëg ci sama biir du ma ko def. Kon ki nga xam ne duñ ko bind mu nekk genre robot rek buy dow, bu wëlbati koo taxaw naan man dama liibar, xam nga ne ñàkk xam rek a tax. Kon Yàlla mi nga xam ne dafa bind nit ki, Tudde ko bachar. Lanu war a xool kon lan mooy bachar, parce que damay wax ni alxuraan dañu jël waxi Yàlla, parce que waxi Yàlla leer la. Mais nit ki bi mu demee ba leqaliku def li ko Yàlla sant, dafa am loo xam ni daf ni bu fekkee ni lii ma xam bàyyiwuma ko pour njaboot gi, day saay. Léegi mu wut nan la ñuy fixer wax, te comme wax kenn mënu ko gis te kenn mënu ko retenir, nan la ñuy def kon ba fixer ko ba nga xam ni lii ma xam bu ma ko fi bàyyee sama doom dina ko mën a jël, doomam jël ko, doomam jël ko ba ilaa ajalun musamman. Nu teg benn écriture, mais écriture bi nu teg dafa am ñetti dimension. Nu ne la araf bu ci nekk dafa am nun koy binde. Nin koy binde nag ay nit a toog conventionné ni lii son bii nii la, son bii nii la, son bii nii la. Kooku convention humaine la, mooy nin koy binde. Nu la nin koy waxe, bu nu defee benn trait mooy convention bi, ni la kii lan la, nga ni mooy ahad. Kon da ngay gis ni ni nu koy binde ak ni nu koy waxe du benn. Bu nu paree di la nu ñuy compter ni la lii lan la, nga ni mooy ahad. Kon ni nu koy binde ak ni nu koy waxe ak ni nu koy natte benn du ci benn. Loolu mooy bind bi nu indi ci alxuraan. Bokkewul ak bind bi nga xam ne moom ngay jàng ci ca école tubaab ya. Kooku nin koy binde rekk am, amul nun koy waxe, amul nun koy natte. Li nga bind rek, lettre bu nekk noonu la, A B C D E F G. Boo ciy bindee je suis malade, dama feebar, dama feebar rekk lay signifier. Tandis que bii nga xam ne moom la ñu bind jox nu ko ne nu fàttewuñu ci dara, ñetti sens la am. Nii nu koy binde, ni nu ko binde, nu jël ko muy livre bi nu jox la ko ni fàttewuñu ci dara. Mu des nin koy waxe ak nin koy woññee. Nin koy waxe, mag ñi liggéey ci tàggat ci ba génne charia, génne ci lépp, duñ ci dellu si parce que yépp a mat. Mu des nin koy woññee, boobu mooy dimension bi nga xam ne moo des. Naam nag mag ñi amoon na luñ ci xam, waaye booba comme que lii jë départ fii jëmpale eggul, te ñi koy eggale amuñu leneen loo xam lu ñuy def, dañ leen di jox bu ñuy sukki sukkee, bu ñu sonnee ba pare lu ñuy dunde. Ci lañ daan dunde, nu tudde ko asraar, ay secret yoo xam ni boo defee lii am lii, boo defee lii man lii, boo defee lii man lii. Nit ñi di leen seet si, di leen jox seen alal, ñu leen di defal li nu bëgg. Waaye dimension bi nga xam ne boo ko ci jëlee nga génnewaat xam-xam ba nga xam ne moom la mag ña doon jëfandikoo ba ci àddina nun la benn xam-xam bu mel noonu waratu mënatu la am. Boobu nit ñi ba léegi essayé gun ko. Kon dañuy dellu si ci bachar, ni la bachar nii lañ koy binde, muy baa ak shiin ak raa. Baa muy basharun. Nu ne la basharun bi Boo ko calculer mu jox la 1202, waxoon nañ ko léegi. Nu ne la 1202 lu mu jàpp, nu ne ilmul salaasa, mooy xam-xamu ñett. Kon da ngay gis ni ñetti xam-xam yi, bu fekkee ni boolewuñ ko rek, xam-xam ba mag ñi nekke woon, bi nga xam ni bachar bi lanu dowal ba mu sës, nu soog koy fixé, Yàlla ni fàttewu ci dara, du mat. Nu ni kon ni nu koy bindee gi mooy 1202. Nin koy waxee ngii, nu ne la boo jëlee baa bii da nga naan baa un, mu jox la 4. Nga jël chiinun mu jox la 1060. Nga jël raa un mu jox la 202. Nga def somme bii mu jox la 1262. 1262, nu ne la mu jàpp, nu ne zaati sadxi. Nga ñëw ci alxuraan, nga dem ci wasamaay wa taarix, nu ne wasamaay zaati rajxi wal ard zaati sadxi. Kon sadxi bii suuf si lay waxal, ci suuf si la yoon wi nuy yéegaate nekk. Kon nin koy bindee ngi, nin koy waxee ngi. Waaye bu nu jëlee ci alphabet bi, nan lan koy nan compter arab bu nekk ni mu taxawee, da ngay gis ni dan la ni baa bii mu ngi taxaw taxawaayu 2, chiin bi taxaw taxawaayu 28, raa bi taxaw taxawaayu 20, nga boole leen muy 50, jàppaat mihaat. Kon mihaat bii mooy was wa ma doon wax rek, mooy tegukaay bi. Kon ñetti xam-xam, ñetti dimension yi nga xam ne bachar moom la dowe, mag ñi dañ ko séparer. Parce que bu fekkee ni da nga jël 50 bi boole kook bii nga xam ni mooy yi nu utilisé gul, muy 50 plus 1266, daf lay jox 1316, jox la taaxut. Nu ne la kon kii mooy idole. Mais kon nit ki nga xam ne trois dimensions la, kon mooy idole bi nga xam ne Yàlla daf ko teg ci kaw suuf mu liggéey ko, kon jumtukaay rek la. Mais jumtukaay bi, li nekk ci biir jumtukaay bi, dan la ne boo jëlee mooy 50 plus 1260 plus 1200, 1202. Mais bu fekkee ni lii lan ci conservé ci alxuraan, lii kii la nu bind, kon lii lan ci yokk. Mais liñ ci yokk nu ne la mooy idole. Mais gis nga kon moo idole moo jàpp alfu shahri, 1000 mois. Kon da ngay gis ni bu nu doon jàngataat kon inaa anzalnaahu, Yàlla ne fii laylatul xadri, wa maa adraka maa laylatul xadri, laylatul xadri xayrun mina alfi shahr. Nu ne guddik laylatul xadri moo gën junney junney weer. Nit ñi di ko calculer ne 80 ans la, déedéet. Boo jàppee laylatul xadri, boo ko calculer daf lay jox 410, jox la la sainteté. Nu ne la la sainteté, laylatul xadri, la sainteté xayrun moo gën alfi shahrin l'idolâtrie. Nga topp Yàlla moo gën nga topp ay xërëm. Ndana la moo jàppit yaxlufa misluha, mooy nga bindaat lu mel na moom. Comme mag ñi dañu déggoon, moo tax dañu yett benn bant wula nu jël ay kuur ak ndaa teg ko, remplacer ko, parce que ba nuy dem loolu lan def, dañu génne ñaari dimension yi, def ko nu tudde koy xërëm, nu dowe bii. Bii nag dan la ni fu Yàllay liggéeye rek moom lay liggéeyee.
Alxuraan bii nga xam ne moom la ñu yore, dan la ne bi yonent bi wàccee ci 23 at la wàcc. Bi muy wàcce, ñi nga xam ne dañ ko wëroon dañ koy déglu rek, di ko mémoriser, di mokkal, di mokkal, di mokkal, ba Yàlla indi ñi nga xam ne ñoo indi écriture bi, nu commencé ko bind. Bi nu bindee, bi nga xam ne yonent bi dund na ba ni mu génne àddina, bindu nu alxuraan. Mais ku nekk yaa ngi amoon say note, bind tak tak. Bi yonent bi génnee àddina, am nu dem xeex boo xam ne dañu dem xeexi ko, lu mat 70 ci ñi nga xam ne déggoon nañ alxuraan, mokkal ko, daanu. Ali ni leen: bu nu continuer nii, alxuraan ji saay, il faut nu bind ko. Nu wax Ababacar, mu ne lu yonent bi deful woon duma ko def. Mu nekk ci wax, nu nekk ciy wax, nu nekk ciy wax ba mu di d'accord. Nu commencé defar rassemblement bu jëkk bi ci Ababacar. Bi nu ko defaree ba pare, mu nangu ko, denc ko ba ni mu génne àddina. Bi mu génnee àddina, Umar ñëw. Umar bi mu dikkee, moom itam nu rassemblé waat, complété, complété ba mu mat, mu téye ko ba génn àddina. Ousmane ñëw. Bi Ousmane ñëwee, ci la rassemblé waat ñépp, nu toog càmbaraat alxuraan façon boo xam ni ba mu mat, nu ni bii la. Wëlbatiku ne ndax yu jëkk ya amoon na yu fi ne yoo xam ne am nañ ko, nu ne waaw waaw, kii amoon na ko, nu jël benn exemplaire jox ko, jël boobu lakk, ainsi de suite ba mu jeex. Moo tax mu nekk benn alxuraan rek, parce que bu nu bàyyi woon yu jëkk ya sax, kon ba léegi nu naan alxuraan bu jëkk ba ak alxuraan bi nu modifié. Nit a mel noonu. Kon nga gis ni ñetti ñii ñoo taxawal alxuraan. Kenn ci du moins ci magistère, ci bi nu nekkee ci jal bi remplacé xulafaaw rachidina yi ñuy wax, ñetti xalifa yu jëkk yi ñoo taxawal alxuraan ci livre ba nu koy bind, ba nu bind ko. Kon xalifa bu jëkk bi mooy Ababacar, nu Aboubacar mu jox la 231. Ñaareelu xalifa di Umar, nga bind ko muy 310. Ñetteeli xalifa bi di Ousmane muy 661, nga def somme bi muy 1202. Kon da ngay gis ni li ñuy wax ni Yàlla ci bachar lay liggéeye, nu ne bachar mooy nekk xam-xamu ñett, mais ci jëf sax bi alxuraan di wàcc ci ñetti nit lañ ko wàcc. Kon loolu mooy bachar. Lii la Yàlla bind, mu war a taxaw taxawaayu kuutaayu nit ci kaw suuf. Mais bachar état la, parce que nit ki doomu aadama lañ koy tuddee. Mais doomu aadama bu demee ba sol mbubbu bachar wala mu taxaw taxawaayu bachar, à partir de ce moment lay nekk xalifatul fil ard. Nu ne kon boo xoolee bachar bu baax, zaati sa bi origine fi nu war a aw bii mooy nin koy waxe. Boo xoolee ak nin koy binde, boo defee différence bi, da ngay gis ni 1266 moins 1202 mu jox la 64, jox la diin. Kon da ngay gis ni 64 bii mooy jàpp diine, mais en même temps mooy jàpp nu. Nu ni la kon réalité 64 mooy réalité spirituelle qui s'ajoute à Bachar pour pouvoir créer la pente qui permet la progression de l'énergie. Kon nit ki ci boppam, ni nu ko bindee mooy jox nañ ko ay jumtuwaay yoo xam ne war na mën a génn pour liggéey. Kon nan la Yàlla boolee Aadama ak Bachar?
La ñuy indi nu ne la boo jëlee Aadama 46 la, mais comme nin ko waxee woon rek, Aadama nu ngi ko bind ci zulumaat, mooy pour la maîtrise du temps. Mais Aadama bi mu defee expérience am ba mu gis, dafa gis ni am na loo xam mënu ko régler. Mooy lan? Mooy temps bi nga xam ne moom ngay dund ci kaw suuf, muy la mort. Manul régler problème mu dee. Alors mu seet nan lay def. Nu ne la ñaari kee, boo jëlee benn bocal nga jëf ci ñaari réalité, bii mooy espace bi, bii mooy temps bi. Nu dundandoo ci même kees bi, am na lu nu bokk pour mën a dundandoo ci benn kees. Kon bu fekkee ne Aadama dañ ko indi, manul régler problème mu dee gi, manul régler problème mu temps bi, mu dugal ko ci problème mu espace bi. Nan mu dëpp boppam, mu jël li nga xam ne moo nekk ci biiram, bu ko dëppee rek muy contraire am, muy 64 bi. Mais kon nga gis ni 64 bi mooy kon li boole Aadama ak Bachar, parce que nu mu tuddati, phase de passage du temps à l'espace mooy bi nga xam ne dem nañu ba gis ni dee gi kenn mënu ko tëb, kenn mënu ko, kenn mënu ci dara, dee day ñëw rek. Nu ne waaw, kon nan la ñuy def ba même bu fekkee ni dañuy dee sax, xam-xam bi continuer, nit ñi mën a eggale liggéey bi nga xam ne moom la ñu samp ci kaw suuf? Nu agir ci 64 boobu. Kon dañuy combiner Aadama ak Bachar bi. Aadama ca la xam-xam bi nekk, Bachar bi mooy jumtukaay bi. Ci biir Bachar bi, ñoom ba nuy dem dañu jëlaat li nga xam ne moo ci am solo, samp ko mu nekk ay xërëm. Bu la neexee ñuy mën a perpétuer comme que moom du dee. Bu doom dikkee nu ni ko nii ngay koy toppe, nii nga koy toppe, 7000 at passé na. Boo ñëwee ci kër yi ba léegi gis ñoo xam ne dañu am xërëm te di faj. Kon problème mu temps boobu xaw nañ ko régler ci côté boobu. Mu des problème mu espace bi, c'est-à-dire nan la ñuy def maintenant xam-xam bi nga xam ne Yàlla daf ko def ci bachar bi mu jàll. Mooy programme bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane. Kon egsi nañ ci noo di 64. Nu ni la bul xool noo léegi comme nit bi, waaye danga koy xool comme processus bi nga xam ne moom la ñu utiliser pour commencer préparer nan la xam-xam bi génne léegi ci nit ki, parce que denc nañ ko ba pare, nan lañ koy conserver pour yóbbuwaat li nga xam ne ñat dem te tardé, amuñu benn xam-xam, nan lañ leen di def ba yóbbuloon ci niveau boo xam ne bu nu jógee dinañ mën a waxanteeg ñoom. Loolu la mag ñi def. Tëdd bi nga xam ne dañu tëdd di nelaw yàgg na 7000 ans. Ñi nga xam ne dañ leen a jox xam-xam boo xam ne pour ñoom ñu rattraper, pour nu mën a wax ak ñoom, ñoonu soumettre nii, yàq sunu xel ba nit ñi defe na ni xam-xam foofu rek la nekk. Kon bu fekkee ne ànd nañu ba ca kanam, won leen nan lañ mag ñi denc xam-xam bi, ak nan lañ ko war a retrouver, ak lan la tubaab yi yore, ak nan lañ ko war a redresser. Defe naa ba à partir de ce moment là di ngeen war a mën a xam ni li nga xam ni Yàlla daf koy samp mu nekk ci biir suuf, mu maasale ko mu lëndëm pour mën a jebbi. Nga gis ni kon ci nit ku ñuul kii ban ko defalee muy couleur bu ñuul, am na lu war a mën a jébbi ci seen biir. Nan la ñuy def ba nuy jebbi mooy nekk suñu waxtaan. Kon fii laa yem ak yéen, di leen jox rendez-vous àllarba nu recommencer maintenant li ma leen waxoon depuis le début, noo ak luy noo ak noo nan lañu ci période noo nan lañu denc xam-xam bi ba sët Sëti ñooñu ko dencoon man bu nu ñëwee awaat ci yoon wi, yëkkati mbir mi, parce que loolu mooy programme bi. Il paati li maa uxlaqa, ubbi li nga xam ne moo tëju woon, wal xaatimi li maa sabaxa, mottali li nga xam ne moo jiitu woon. Foofu laa yem ak yéen, di leen jox dox daje ba àllarba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.